Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag neen ko gisee, ñu ngi waat rek ak koo xamante ne yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté Sénégal, waaye rawatina nag tey wàllu sport. Nee naa leen c'est le ministre le plus sollicité, waaye yaakaar naa ne tamit c'est le ministre le plus disponible, parce que yaakaar naa ne heure boo ko gisee rek da lay yombalal pour nga mën ko gis. Ni ñu koy waxee rek, suñu papa, suñu xarit, muy le ministre des sports Matar Ba, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, di la sant, di sant ñiy seetaan Lutte TV yëpp. Di am mbégte dalal la fii ci ministère des sports.
Yaakaar naa ne waxtaan bi moom, li ñu koy njëkkee rek mooy revanche bi nga xamante ni tey Bombardier moo ko war a bëri ak Eumeu Sène. Gaston Mbengue tëggu ko, mu nekk lu Don King duppee la drapeau boobu noonu. Bi ñu la ko tuddee, ban sentiment moo la animé?
Waaw, di sant Gaston bu baax, di sant son fils Makan ak waa Gaston Production yëpp ci tànn bi ñu ma tànn ne dañuy tëgg revanche Bombardier Eumeu Sène pour delloo ñu njukkal ci li ñu Yàlla defal, defal ko Sénégalais yëpp, muy gagné la Coupe d'Afrique des Nations. Loolu nag, ni ma leen ko waxee rek, mooy boo nekkee ci réew, ñu wóolu la, dénk la ngay liggéeyal réew mi, su ci gis nit gisee boppam ba xolam sedd ba mu jàpp ne war na laa tudde dara rek, daf la war a ñaax pour loo doon def nga yokk ko, gën a góorgóorlu. Gaston, ñëpp xam nañ fullaam ak faydaam. Gaston, ñëpp mën nañ ko reprocher lu ne ba muy des ñàkk mën a wax dëgg. Donc ku ñuy dàkkantale waxkatu dëgg la nag, nit ku baax nga. Donc su nekkee ci làmb ji def ci jaloore boobu, nekk ñu fii ñu nekk, ñëpp xam ko ci téye làmb ji, di ci def ay événement spectaculaire, di tëgg combat yi gën a rëy. Ku mel noonu nag, bu la tuddee làmb, surtout lim ci jublu mooy delloo njukkal. Ñun delloo nañ lépp ki nga xam ne mooy njiiti réew mi, moo ñu dénk fii ñu nekk, muy président Macky Sall. Kon defe naa ne dimanche le 27, au-delà de la famille sportive, dañuy jiital njiiti réew mi, le président Macky Sall. Mu boole it ñaari mbër yoo xamante ne ñëpp mën nañu seede ne ay mbër yu am fulla lañ, ñaari roi des arènes, parce que ku ci nekk amoon na couronne bi. Mosuñoo yàq làmb, di wax ak nit ñi kàddu yu am solo. Defe naa ne loolu it mbégte la mu dal ci ñun, ñu war ko parrainer. Ñu ñaan nag l'ensemble de nos sympathisants ñi ànd ak ñun, le monde sportif, ñëpp mobilisé wu dem fekk bés boobu di bésu teranga, di bésu mbégte.
Du bésu teranga, du bésu mbégte, waaye ni ñu koy waxee rek, ku tëgg làmb rek day xalaat Matar Ba pour tuddee ko làmb. Mu mel ni maanaam parrainage moom bokk nga si ñi nga xamante ni tey mën nañ ne si gouvernement Macky Sall ñi gën a nangu jël parrainage la.
Ah, mais loolu nag xam nga doo ko mën a expliquer, parce que dëgg-dëgg ñi nga xamante ñoo ñuy tànn pour ñu parrainer leen, du ñu yëg kañ lañ koy def. Du ñu réunion. Mais li ñu jàpp mooy teraanga, teraanga rek a koy fay. Ki nga xam mën naa tëgg làmbam te du la ci tudd, su koy tëgg wala événement sportif am, xalaat la ci dëgg-dëgg, da nga ko war a nangu. Parce que teraanga kenn du ko delloo. Loolu lañ ko gisee, defe na. Et puis parrainage yi, ñu bëri nag dañ foog ne buñ la tuddee làmb yaay def lépp. Or nit ñi am na ñoo xam dañ lay tuddee làmb, duñu xaar sax ci yow dara. Dañ lay tuddee événement sportif, duñu xaar ci yow dara. Dañuy bëgg rek fësal seen diggante ak respect bu ñu am ci yow ak cofeel gi. Kon et puis ñun suñ devoir en tant que nekk ci wetu président Macky Sall, ñëpp Sopp ko, jiital ko ci bopp réew mi. Defe naa ne bu ay Sénégalais dajale bëgg a def dara, buñ ñu ci tuddee, waruñu leen a woon gannaaw. War nañoo góorgóorlu taxaw seen wet. Naam, mënuñoo def lépp, mais lépp lu ñu mën a andi comme contribution, ñu andi ko.
Lépp lu ngeen mën a andi comme contribution, di ngeen ko andi. Waaye yaakaar naa ne jour boobu noonu tamit dina tomber ngeen dem Fatick, parce que am na ay inauguration yu bëri yu ngeen fa war a def au niveau de la région de Fatick. Ni ma koy waxee tout le temps rek, yaakaar naa ne Fatick moom am na loo fa liggéey, am na loo fa def loo xamante ni tey heure boo fa waree ñëw wala njiit réew mi war fa ñëw sax, nit ñi dañuy sawar pour ñëw foofu noonu. Waaye comme activité sportive, comme que si mbiru sport la ñuy wax tey, est-ce que mën nañ xaarandi lu si mel ni drapeau chef de l'État tey? Parce que gis nañ ne région de Fatick ah 2 at a ngi nii jëlu ko. Est-ce que mën nañ xaarandi ren seen taxawaay, maanaam tey si région bi, ba drapeau chef de l'État mën a ñëwaat Fatick bi nga xamante ne ñëpp dañ ne woon ne Fatick moo ko moom?
Waaw, war nañoo sant nag, parce que le président Macky Sall, le 26 samedi ci 11h, day inaugurer le pont de Foundiougne. Ñëpp xamoon nañ jafe-jafe yi am pour dem Foundiougne, surtout bu guddee. Loolu mu saafara ko, war a nag saafonteeg le département de Foundiougne, la région de Fatick, le samedi. Su paree dina fanaan Fatick ba lundi vers 15 heures, muy soog a dem Mbodiène pour dem inaugurer ji li nga xamante ne mooy Mooy hôtel bu mag boobu.
hôtel bi.
Pour nag li nga xamante ne mooy drapeau du chef de l'État, dañuy jaale encore une fois, di ñaanal Sambare, Yàlla xare ko àjjana. Di ñaanal ay njabootam, Yàlla defal leen xolu muñ. Di gërëm it doomam. Doomam bi nga xam moo jël relais bi. Recevoir naa ko yàggul, wala dem naa bi ma jàll jee ba waxtaan ak moom, ba jox ko sama kàddu. Dinañ leen gën a jàppale pour que lañ doon def ak seen papa muy Sambare, liñ daan def ak moom yëpp, ñu def ak xale boobu loolu ak ñi mu àndal. Gërëm mag ñi ko jiital aussi te àndoon ak baayam muy Sambare. Ba nga xamante ne drapeau chef de l'État bi am Diourbel, ñu war ko mën a delloo si waat ci nga xamante ne mooy Fatick. Kii wax nag, c'est pas le ministre des sports, c'est le maire de Fatick moom mooy wax.
Moom mooy wax.
Mais bu ministre des sports di wax nag, moom ñëpp la yemale. Donc bëgg nañ daal, en tant que maire Fatick, ñu impliqué wu. Di woo maire yi région bi yëpp ñu impliqué wu, parce que c'est une délégation régionale.
Parce que c'est une délégation régionale. Waaye ni ma koy waxee rek tey, le ministre Matar Ba bokk na si nga xamante ne tey liggéey nañ si insertion pour la jeunesse de Fatick. Waaye tey su ma ñëwaatee si côté lamb, côté mbër yi, donte nekkoo fi mbëru nit ñi daan tooñee sax ministre lamb, waaye côté insertion mbër yi, parce que gis nañ ne licenciés yi dafa bëri, te mbër yi daanaka boo seetloo tey pourcentage biy bëri si at bi néew na lool lool lool. Tey defar nañ arène nationale, gis nañ ne des fois supporters yi ñu ngi koy dégradé, te tabax nañ tamit stade bu bees. Naka la ñu mën a def pour accompagner mbëri, au moins pour insérer mbëri si li nga xamante ni tey moo di liggéey bi, côté sécurité, ñuy gérer sécurité arène bi, waaye tamit gérer sécurité stade bi, même bu dee benn partie la sax?
Waaw, mais insertion bi nag dépassé na question de sécurité. Question yi bari na, mais bu ñuy dem ci lu jëm ci insertion, balaa ñuy dem ci jéego bu deuxième jéego bi, premier jéego bi mooy mbër yi, il faut ñu comprendre ne làmb rek du métier.
Du métier.
Mun ngay bëri ba pare am sa beneen métier. Doyen Birahim Ndiaye ngi fi. Ñeneen ak ñeneen a ngi fi ñoo xamante ne dañu am profession beneen ba pare di bëre.
Di bëre.
Defe naa loolu xale yi war nañ cee rendre compte, parce que bu fekkee da nga toog toute une année bëree woo, war ngaa poser sa bopp question: est-ce man lii rek laa war a téye wala dama war a wut leneen? Donc loolu aussi il faut que ñu comprendre, parce que mbër yi ci société bi lañ bokk, nekkuñ ñoo xam ne dañ leen a ber. Ni xale di jógee dem jàng, dem defi beneen métier, ba pare wëlbatiku di bëre. Loolu dafa jaadu que ñu pousse ci xale yi, écurie yi tàggat ci xale yi, ñu wuti profession ba pare boole ko ak di bëre. Li leneen li nag mooy président dafa dugal li nga xamante ne moom mooy xëy ndaw ñi, am vision ci emploi, am programme am pour gunge emploi xale yi. Defe naa ne pour Sénégal yëpp la. Amul ne kii mbër yi la, lii footballeur yi, ñëpp a ko bokk.
Ñëpp a ko bokk.
Donc liy dal ci yeneen catégorie mu day dal ci mbër yi. Donc li ci des nag farlu la. Liggéey, defe naa ne nit ñaa ngi ciy dox, nit ñaa ngi ciy wax. Waaye li ma wax rek, li fi muy démarrer mooy ci ñi mu concerné, ñi nga xamante ni gis naa it ay nit, ay Sénégalais ñu leen di sant, leen gërëm, di former xale yi ci wàllu sécurité. Parce que jaaduwul bu ñu nee sécurité rek ñu xalaat ne mbër la. Parce que am na yaram, parce que mun naa dóore ak te loolu du sécurité. Ba tax na il faut que ñu comprendre loolu.
Mais liñ leen di former ci pour garde rapproché aussi lu am solo la, warul yem ci loolu. Écurie yi sax war nañu mën a dugal xale yi ñu defi menuiserie, ñii defi maçon, ñii defi leneen ak leneen, ñii jàngi. Am na ci ñoo xam mën nañ continuer seen i jàng te terewu leen ñuy entraîner pour nekk mbër.
Terewu leen ñuy entraîner pour nekk benn. Ni ñu koy waxaatee rek, yaakaar naa tey pas mal de ministres jaar nañ fi, waaye tey Coupe d'Afrique tey si yow la ko Yàlla dogal, ñu la si félicité waat rek. Yaakaar naa ne loolu moom Sénégal yëpp a si am mbégte. Naka ngeen di waajalee li nga xamante ni rek moo di qualification Coupe du monde yi, donte sax gars yi ñu ngi war a jongante tey?
Di sant Yàlla rek, parce que nag lu ñëpp di wut, bu Yàlla tànnee jox la ko, war ngaa sant. Parce que nag Afrique yëpp a doon wut coupe bi. Mais Yàlla nag dafa tànn Sénégal, tànn président Macky Sall mi ko jiite, teg coupe bi ci loxo équipe nationale du Sénégal. Kon dañ ci sant bu baax. Di gën a góorgóorlu nag, parce que yéeg jafe na, waaye boo yéegee ba pare des fa moo gën a jafe. Ba tax na yàgg nañoo nekk première équipe africaine, ñu confirmer ko nag ci Coupe d'Afrique bi. Ñu ngi jongante tey, di ñaan Yàlla fa Yàlla doon jaar ak ñun ci at mi mu jaar ko ak ñun foofu. Mooy ñu gagné Égypte, ñu ñëw fii ñu gagné leen. Looloo ñu tax a jóg. Ñaan nañ ko Yàlla te ñu ngi ciy liggéey, te jàpp nañ ne Yàlla mën nañu ko may.
Jàpp nañ ne Yàlla mën na koo may. Mooy bëggoon ñëw tuuti rek, am yóbbante bu ndaw boo xam ne dañ ma ko yóbbante, muy la population de Diakhao Sine, nga xam ne mooy sa population la. Li ñuy jooy mooy maanaam tey arène, donte nag gis nañ ne am na infrastructure yu bëri yoo xamante ni tey yéen a ngi koy def si sport, rawatina di réfectionner ay stade, di defar ay stade, ba tabax sax stade bu bees boo xamante ni tey yaakaar na ne mën nañ ne bokk na si gën a taaru si àdduna bi. Waaye bëgg nañ daal li nga xamante ne moo di arène ñu am ko au niveau de Diakhao Sine.
Mais nañu demagum pour le moment ci stade bañ leen fa defal.
Stade bi, waaw.
Parce que taw defaral nañ leen stade. Mun nañ fa bëreegum.
Stade
Parce que suuf la, amagul gazon. Waaw, mais dinañu continuer rek jàpp, waaye collectivité territoriale la nag. Il faut nit ñi di comprendre.
Comprendre loolu.
Sport compétence transférée la. Balaa nga naan damay nañ ma jàppale, da ngay ne ci dara. Donc dañuy inviter le maire de Diakhao et le conseil municipal et leurs partenaires, ñu investir dans le domaine des sports. Bu fekkee dañoo tële nag, ñun ñi nga xamante ne li ñu dénk ñëpp a ko bokk, ni ñuy def ci gox yeeg gox goxaat yi, ñu ñëw en pour mun leen a jàppale, pour que li ñu bëgg ñu mën ko def.
Pour que lu ñu bëgg ñu mën ko def.
Waaye nag jaadu na Jaxaw. Xam nga nag Jaxaw ñu bëri xamuñu ne lamb simple sax léegi la fa commencé am.
Léegi la fa commencé am.
Parce que Man ñun fa la ñu juddoo, doon seetaan mbappat yi, doon seetaan lamb yi foofu, dóor rek lañ mënoon.
Dóor rek, waaw.
Mais xam nga ñooñu nag ñi ñu tàggat foofu waroon nañoo mën a am chance ci lamb ji.
Chance ci lamb, dëgg la.
Waaye mais nag Commencé nañ, xam nga rek yéen tamit vous faites bien la promotion de la lutte simple et ça commence à occuper une place importante ci activités yi ñuy def ci gox yeeg gox goxaat yi ci àll bi.
Malheureusement. Ba récemment sax tëgg nañ fa làmb ju mag boo xamante ni tey mise 1 million la woon, te loolu yaakaar na ne mosul am Jaxaw Siin. Bëgg nañ tamit defal la fa sargal boo xamante ni tey, parce que ñu ngi sargal Matar ba fu ne, mais yaakaar naa ne nag ba jot nañu defal ko sargal boo xamante ni tey.
Maa ngi sant waa Jaxaw nag, parce que sama koñ fa ma juddoo, Yàlla dogal ma juddoo foofu. Samedi bale dajaloo nañu, xeebu ma li ñu def, parce que nag bi ma ñibbee ba taxaw fi ñu ko doon defee, ma fàttali ko ne foofu laa doon jànge football.
Ndeysaan.
Ba tey jii ñu ma fay sargale parce que jël nañ Coupe d'Afrique. War nañ cee sant Yàlla bu baax.
War nañ see sant Yàlla bu baax baax. Kon daal kon ñu waajal rek beneen sargal boo xamante ni tey lamb lay doon sa biir dëkk fi nga wax ne fa nga
Waaw, bu yóbboo ngeen gaaw ci, xam nga ne koor gi bu passé rek, dañuy def le tour du Sénégal avec le trophée. Ni ko président digle. Dañuy yóbbu trophée bi ci région yëpp. Te boobaa dina xumb, mais dana neex.
Dina neex.
Yàlla nag mu ànd ak qualification Coupe du monde.
Qualification Coupe du monde. Kon pour ne pas abuser de votre temps rek, wax leen loo xamante ne boo amoon loo si bëggoon a yokk rek avant ñëw tàggatoo.
Li ma ci yokk mooy di la sant rek. Doomu Siin nga, yaa ngi góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy làmb ji ak communication ak sa médium bi nga am muy Lutte TV. Di la ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk kàttan bi.
Amiin.
Te di la encourager.
Amiin.
Di la wax ne aussi yii ngeen nekk moom, di ci jaamu Yàlla rek, di ci wax dëgg, di ci wax fulla, di ci wax fayda. Et puis accompagner, parce que levier bu am importance la. Donc ñun doomu Siin yëpp war nañ laa jàppale. Mais di wax it ne ku am yar nga, parce que aussi liggéey bi ngeen def dafa laaj comportement. Te nous on est fiers de te le dire, yaa ngi def sa liggéey correctement. Donc di sant ñëpp. Di wax waa làmb ji nag ñu gën a góorgóorlu. Te lépp luy yàq, luy violence, ñu continuer di ko xeex ba dootoo am ci làmb ji, parce que yëf yi fo la, jongante la. Mais mbër yi Amul kenn nekku ci ennemi kenn. Boo leen déggee wala nga dajeek ñoom sax, di nga xam ne ñoom ñëpp ay xarit lañ. Kon ñun ñu leen di supporter, nañ nekk ay xarit te bañ di xuloo, bañ di xeex, bañ di yàq.
Kon di la ñaanalaat rek Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, ni ma koy waxee rek, le ministre le plus sollicité waaye le plus disponible, waaye tamit maire boo xamante ni tey, ni ma koy waxee rek, côté insertion moom gis nañ ne yaa ngi siy góorgóorlu. Fatick tamit, côté infrastructure, côté urbanisme, côté assainissement, gis nañ tamit vraiment liggéey bu am solo boo xamante ni tey yaa ngi ko siy def. Kon ñu ngi lay ñaanal rek Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, di la naan jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.